إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه نجوم الهدى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent alayhi salaatu wasalaam ak nuyoo bi, moo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci jotaay bi ak daje bi, di bëgg ci yéen, di ñaan suñu boroom def daje bi buñ fi toogee ñëpp ba buñ fi jógee, fépp suuf wu ci nekk ci bërëb bi seede na yomal qiyaam jëf ju rafet ji suñu boroom nangu di texeel boroom. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Dindi ko ñu dindi ko suuf ne moo ko téye ñu jaar.
Bismillah. Saaru gàtt woowu ma tari léegi, suñu borom daf ci giñ ngiñ lu rëy, dafa giñ ci jamono. Jamono jotewul ak suñu borom dara, moo bind jamono. Mbindeef moo joteeg jamono, mbindeef moo joteeg béréb. Suñu borom jéggi na loolu lépp. Mu giñ nag ba nga xamee ne ruux yi, ruux dafa xamoon boroomam naka jekk ci cosaan, di lu sell, di lu leer, di lu xam boroomam, di lu bëgg boroomam. Du ñu tàbbee ci jëmm nag, mel na ku ñu tëj kaso, dal di lëndëm, dal di xam bànneex, xam mer, bëgg lu koy alak, tàyyeel ci lu koy jëriñ, xiif ci posen bu koy rey, mar ci lëndëm ak ku réer, war a naan ak réer, war a lekk posen, war a dëkk ci lëndëm. Ruu di ko tumuranke, ku jaaxle bi mu duggee ci jëmm. Mas nañ ko waxtaane misaalum ruu ak yaram fi ñu doon werantee xuloo. Ruu ne yaram, ba ma jotee gul ak yow dara, maa ngi woon ci almalaul ala, xam sama boromam, xam sama borom muy bànneex bu xajul fenn, kenn mënu koo misaal. Bi ma duggee ci yow, lëndëm ak toroxte ak fàtte Yàlla ak réere ko dugg ma ba waral sama texee di. Yaram ne ko déedéet, man suuf rekk laa woon, mënuma woon a moy, xaw ma woon bànneex, xaw ma woon naqar, xaw ma woon dara. Yow bu nga duggee ci man la ma lii dal. Ñu layee suñu borom, suñu borom ñu leen waaw, léegi lafañ bi ak gumbo gi la, dañoo dem ci toolu jaambur, gumbo gi mënulu gis meññet mi bay sàcc, lafañ bi mooy gis gumbo gi tungoom ko mu jot garab yi sàcc ci meññet mi. Borom tool bi ñëw, gumbo gi ne ko man kat gisuma meññet bay sàcc. Lafañ bi ne ko man jotuma garab. Ana ñoom ñaar ku ci tooñ? Ñoom ñaar ñëpp. Kon yaram ak roo, kenn ku ci nekk tooñ nga, kenn ku ci nekk jaar nga yoon woo xam ne da nga ko rëccu ji ëllëg. Kon inna linsaana la fi xusrin moo tàbbi foofu, fi ruu duggee ci bakkan, dugg ci yaram, yoonu perte rek tàllalu ci kanamam, mu jaar ci di dox.
Suñu borom nag setti illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabri, setti ci juróom yoo xam ne moo koy génne ci lëndëm googu dugal ko ci leer, génne ko ci naqar yóbbu ko ci bànneex bu dul dog ba abadan, génne ko ci coono ak tawat yóbbu ko ci ak wér ak nooflaay, génne ko ci lëndëm dugal ko ci leer ba faw. Illa lazina amanu bi njëkk mooy ngëm, daan ko waxtaane, wa amilu saalihaati ak jëf ju yiw, ak tawaasi bil xaqi wa tawaasi bis sabri, dénkante dëgg, dénkante muñ. Loolu taxañ na waxtaan wi, daana ko leeral bu baax, leeral sëriñ bi ñëw di xettali jamono nam ci jaare, yoon wi mu jaar nam ca jaare fa mu mujj. Suñu borom dafa tabaraka wa taala wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinina. Gaa ñi nga xam ne jihaar nañu ci nun, ci sunu yoon, nun Yàlla daanu leen jaarale ci sunu yoon. Jihaar ci Yàlla mu ngi tàmbalee ci nooni jëmm ji jëm ci nooni Yàlla yi, ci nekk ak na ngay jaare te ñoom. Doomu aadama li ñuy wax alxawaasu xams, maanaam yëguwaay yi, sens yi, bu ci nekk day xëpp mbalit ci xol di ko lëndëmal. Bët day xëpp mbalit ak ndox mu salte ci xol, di wàññi leeru gëm, di xiir nit ku ci bànneex. Bët mooy xol lépp lu ñu tere bëgg ko, bëgg gi mu ko bëgg mu def ay tache ci xol bi, loolu mooy mbalit mu salte muy sotti ci xol bi te dëkke ko. Wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Nopp itam di bunt boo xam ne day sotti mbalit ak ndox mu bon ci xol, ci ndabal xol. Loxo noonu, tànk noonu, nopp noonu. Kon doomu aadama bi kon dugg na ci xuru lëndëm, xamal nañ ko xuru lëndëm bi mu nekk lu mu koy yóbbe ëllëg, xamal nañ ko lëndëm gi na mu koy lore, xamal ko yoon yi lëndëm gi di jaar ba lor ko ëllëg. Ba xol tilim, borom du bëgg Yàlla, du ko jaral dara. Julli ñaari rakka dem Dakar dellu see ko ku gën a yomb. Lu ko waral salte googu dugg ci xol bi te ñoo ñëw ko mun des keneen muy xel. Xel moo leen di may doole. Li nga gis bëgg ko te mu xaraam, li nga dégg sa nopp ñu wax ko te mu xaraam, li nga làmb daj ko bëgg ko te mu xaraam, xele koy xalaat di la ko rafetalal, di la ko yombalal, di la ci xiir nga dem ci. Bu dul woon xel fa nga ko gisee wala fa nga ko déggee nga koy fàttee. Kon dañu war a yar xel, war koo jaarale yoon wu jub, bu ko defee xol set. Wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinina. Jihaad ci Yàlla mooy ñett yi: gàttal sab seet. Mag ñi ñi ci nekkoon suyuqu tarbiya ak suyuqu tarqiya dañ daan wax ne la bul xool lu ëpp 5 mètre ci sa kanam. Boo gàttalee sab seet, taxoon njàpp, boo taxoon njàpp néewalal say wax. Yoonu tarqiya ngoog, yoonu tarbiya ngoog. Arkaanu bayti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu alwilayaati sumtun wa juucun tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil ishaaraati. Jëmm ji bi xolam setee ba nga xam ne aar na ko, aar ay yëguwaayam yépp, bët ak Nopp ak lépp mu ngi mel ne li ñuy wax, li tubaab bi wax vide, al faraax, mënul am ci kaw suuf. Lañu waxoon dana am lu jafe la, lu dara nekkul fokk ngelaw, air moo ciy dugg. Xol nag mooy loolu. Bu fekkente ne lu bon duggatul, lu baax, leer Yàlla mooy dugg si. Bu leer Yàlla dugg see, day buux lépp lu dul Yàlla. Dootoo mën a bëgg lenn lu dul Yàlla, dara lu dul Yàlla dootu la saf, dootoo ñeme lenn lu dul jëm ci Yàlla. Foo jëm rek mu tiital la, foo jëm loola tiital la. Boo xalaatee li ci nekk, daan ko waxtaane. Ñuy wax bi suñ borom di misaal ñi gëm dëgg-dëgg: innamal muminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajaatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Daan ko waxtaane incha allah. Léegi doomu aadama am ay jaarwaay, waxtaan nañ ko ay yoon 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 yoon, rapport ruu ak jëmm ni muy demee. Nit ki nekk ci biiru ndeyam, rapport ruu gi ak jëmm ji lu woyof la, du yëg li ci àdduna, du yëg ngelaw, du dégg bruit, du xam dara. Rapport bi dana gën a dëgër bu juddoo, lu yëngu mu dégg, lu romb mu gis, lu mu xool xam na mu mel. Buy nelaw, rapport bi dellu gën a faible ci tuuti, dootu yëg ci li ko wër dara. Bis bu deexee, rapport bi gën a tee woyof, ruu gaa nga fu sori, bàmmeel bi nekk fii, waaye am na lu dox seen diggante ba nga xam ne lu muy yëg, lu ñu koy defee ca ruu ga, mi ngi koy yëgee ci bàmmeel bu rappoon bay foofu itam. Waaye nag ñetti jaaruwaay yi: àdduna, barsaq, alaxira, mooy jaaruwaay yi nit di jaar, te bu njëkk bi di wommat ñaar yi ci tegu yëpp. Baar jaaruwaay bu njëkk bi mooy àdduna. Nit ki bi mu nekkee ci àdduna, àdduna di kërug yu ñu tere kese yuy lore, di kërug yu ñu santaane trop te seytaane ngemb. Waxtu woo jëmee ci lu baax rek, seytaane dal di ngemb raxasu. Waaye lislaam moom dafa yaatu te leer, lu ci nekk daf lay wax rek na nga koy moyoo. Yoonal nañu nga ne bismillah, ndax bu fekkente ne yaa ngi lekk te néew bismillah, seytaan day bokk ak yow di dugal tooke ci ñam wi, dana am lu muy def ci sa xol ba doo sawar ci jaamu Yàlla. Nga bokk ak ku gëmul Yàlla, mu def la noonu. Ngay tëdd ci sa lal, néewloo bismillah, mu tëdd ak yow ba suba. Ngay jàng alquran, alquran suñu borom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ida qara'ta alqurana fastaiz billahi min alsheytan arrajim. Ndax leeru alquran, seytaane añaane na ko mbindeef, añaane na ko doomu aadama, ba boo tàmbalee di jàng te néewuloo auzu billahi min asheytan rajim, bismillahi rahmaani rahim, mu fatt sa xol, leer yu bari du dugg. Ngay ub sa bunt, néewuloo bismillah, mu ànd ak yow. Ngay ubbi, néewuloo bismillah, mu dugg ànd ak yow. Ngay naan, xuloo, mu ànd ak yow. Dund gi nag, dundu àdduna gi, ruu dafa woyof, maanaam dafa néew doole, ni ma ko waxoon bi mu duggee ci yaram, yaram ëpp ko doole fuuf nag, te bëgg lu koy lor rek, lu bon. Foofu jihaad a ngi fi, walladina jaahadu fiina dal nay dugg si foofu. Waaye loo gis rek am njàng la, baa siin miim ngay tàmbalee, da ngay mujj di tari alquran jëpp. Ku la dégg ngay tari te xamul woon fa nga tàmbalee ak na nga tàmbalee, day defe ne yow mi ko aw rab nga wala jinne nga, ni nga mokkale alquran di fekk day la nga daj ak fa nga jaar tuuti tuuti ja nga doon def noonu nga ko def ba mokkal alquran ji. Boo ko defoon itam set wecc ba àgg ci Yàlla, di ndabal leer Yàlla ngay doon, ndax sa xol bi bu muccee ba set wecc rek, ndabal leer Yàlla ngay doon. Daan waxtaane yi ayibal xol, ci yi muy lekk ak yi muy naan ak yi muy gis ak yi muy wax ak nit ñi mu bokkal àdduna bi dëkk ci, di joteeg ñoom, di leen ameel àq, ñu di ko ameel àq, di waxtaan ak ñoom, ñu di ko tooñ ci lu ñu teyul ak lu ñu tey, mu di leen tooñ ci lu mu teyul ak lu mu tey. Ba nga xam ne Dunduk àdduna gi moom fees na dell, fees na dell ak yuy lore ak yuy jëriñ. Shariatul islam nag ñëw leeral yi ñuy tere te muy lore yépp, leeral itam li ñu sant doomu aadama. Seytaane mu day bëreeg turu Yàlla, kon nag lu mu bëreeg seytaane war naa bari. Moo tax sikkar turu Yàlla daanu ci ñëw am solo, am na ay yoon nag ñu koy war a jaare. Kon boo jógee ci wàccuwaay bu njëkk bi muy dunduk nit ki ci àdduna, ëmb lu bon, ëmb lu baax ñuy bëre ci moom, ba saxa ci tegu. Nit ki buy génn àdduna, génnee àdduna, jeexee ci dundinam lu ca bare bare dana takk ci aw ga mu génn. Yii ay tache yu ñuul, yii yu xonq, yii yu bula, yii yu wert, muy tache yi texee di nga xam ne ci àdduna ji mu doon dundee la ko fàggoo, ba yi mu bëggoon sax ci àdduna, bu dee ñam bu mu bëggoon lekk, bu dee lu mu bëggoon a seetaan, bu dee lu mu bëggoon a dégg, ba tey day nekk mar wu metti woo xam ne ci ruu gi daf koy yóotu, du xam lu mu doon, du xam fu mu koy jëlee, balay texe gaa mat mu set wecc. Waxtaane nañ ko ay yoon. Moo tax nit bu bëggee dara lool, bu faatoo ay mbokkam di ko sarxel loola, bu ko defee ruuxu sarax si ci boppam mooy saf caf ko gu dàq ëpp gën la mu miinoon ci àdduna, bu ko jëfandikoo dootu ko namm. Loola dem ci moom mu bëgg sant Yàlla. Mu des yeneen i tâche yoo xam ne gannaaw bi muy dee cëram yépp yàqu na ba mënatul a jëf lu setal ruu gi, ñi ko féete gannaaw rek liñ ko ñaanal moom la dese, ak jëf ji mu jëfoon bàyyi ko fi nit ñi di ci jëriñu wala di ci gindikoo, yooyu koy dese. Mën na wéy di wéy ba wàññi ci tilim tilimam yooyu lu bari. Nit ki dana dee jaar ci sukuraat fu metti ndax texee bi dee jóge fi lu yàgg dem ba set texe yomal xiyam mu dekki bokk ca way texe ña. Lu koy waral ñu tuddee as-sadaqatul jaariya, koo jàngaloon alquran wala l'islam nga faatu mu di ko jàngale, képp ku mu ko jàngal rek sa tuyaa baa nga fa. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Doom joo amoon yar ko yaru lislaam, dugal ci xolam ragal Yàlla, mu di la ñaanal, ñaan bi am solo la, moom it day fóot ruux. Sa xarit boo amoon ngeen seq Yàlla ak yonent bi ak bëgg Yàlla bëgg yonent bi di ci dimbalante, mu di la fàttaliku ak di la ñaanal, di fóot sa ruux. Sa xarit boo amoon mu faatu te mu setoon wecc wala mu yàgg fa ba set, mën na laa fóot aslëf, moom it mën naa wàññi ci sa poids boobu aslëf. Léegi doomu aadama bi mu ngi fi jógee, mu ngi ci mbugalum yooyu ko taq, mën na nekk 1000 at, mën na nekk 300 at, mën na nekk 100 at, mën na nekk 15 at. Waaye waxtu wu setee rek bu dekkee texe. Waxtaane nañ ko ci gàmmu gi, ruu yi soppante dañuy fóotante, ki gën a set day fóot moroomam. Ñu waxe woon ne nit ki nga xam ne dafa dund ci àdduna ba génn àdduna, ni mu doon dundee ci àdduna yooyu day wacc ay jeexit ca roox ga. Naka noonu kon nit ki ba muy dund ñi mu soppoon te ñooñu di nit Yàlla, nga xam ne ngir Yàlla doo nga taxoon mu sopp leen, bu leen fi bàyyee ñaan lañ ko mën a jëriñee. Bu fekkee ne daje naa ñoom barsàq wala ñooñu jiitu ko fa, ba tey daañu ko fóot. Diggante boobu am na fi bari yu ñu mën a waxtaan bu fi jamono ji xaje. Léegi nag jihaadu nafsi mooy caabi texe doomu aadama bi. Jihaadu nafsin wa shukurun bil qadaai ridan tarku iltifaatin ila xaalil bariyaati.
Barsàq ngokk, nit mën na foo fóotoo, nit mën na fee gën a taqee. Tax man sanna sunnatan sayyi'atan fa lahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Ku xotti yoon wu bon, nit ñi roy la ci di ko def, salte ba di leen taq, di la fekk si nit saru fa mu nekk di ca taq, ba nga xam ne bi ngay dee kat li nga dajoon, li mu metti metti ak ni nga texee dee, booba ngay gën a texee di, da ngay gën a texee ba saa di taxaw, la qadarallah wala sama. Ni ñu waxee ne yowmal qiyaam, képp koo xam ne kii jaar nga ci àdduna dund fi dem, am na koo bokkal mbir, ñooñu bokk mbir ñëpp buñ seetee ka ca ëpp bopp, ka ca dàq la ñu niroo, ka ca ëppale ci li ñu niroo, buñ leen di fang, buñ leen di woo, mooy jiitu ñooñu topp ca. Ñu mën a xasida ñëpp, ki ci dàq xasida mooy jiitu ñu ci des topp ci. Ñu mën a way ñëpp, ki dàq way mooy jiitu, ñu mën a way ñëpp topp ci. Ñu mën a fecc ñëpp, ki dàq fecc mooy jiitu, ñu des topp ci. Ñi mën a tudd Yàlla ñëpp, ku ci dàq tudd Yàlla gën ko cee bari la mooy jiitu, ñu ci des topp ci. Kooku étape la, maanaam jaarawaay la. Xam ngeen ne yëmal xiyaam taxawaay ba dañuy wax 50,000 at, xam fi mu kan xam si ne alfa sanatin. Ñi nga xam ne dañuy wax naan kenn mënalul kenn dara, ndax alquran dafa wax ne bu keroogee kenn du tal kenn, dañu xamul ne ay tolluwaay tolluwaay, ay jaari jaari jaar yu bokkiwul la. Am na diggante yoo xam ne kenn du fa tal kenn, waaye am na jaay Yàlla yoo xam ne daan ko waxtaanee ci kanam, lu jël nañu seen digg ak seen borom, ñëpp ñu topp ci ñoom ba mu leer, ba nga xam ne bu leen gis woon it yomal xiyaam seen mbir jub na. Bu fekkente ne ni ko alquran waxe, wa yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, seetee sharia alquran yu bari dugg nañ foofu ba xóot. Yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, nee ñu imaam jooja imaami lañu aada woowoon di ko def ci bi ñuy dund la. Kon nag jaar-jaar boobu moom bu mat di faggu la, bu mat a xalaat. Ku koy xalaat nag ba mu teelaa nelaw, bu yomal xiyaamee doo ca am piis, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm dëgg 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 ki ngëmam mat, julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka koy gën a tiis, moo koy gën a jafe, moo koy gën a métti, gën koy yàgg taxawaayu 50,000 at yooyu. Te nee na wax nañ ko ba tàyyi, suñu borom du boole ñaari njàqare mukk ci jaam bi. Bu fekkee ne bàmmeelam jàqaloo na ko ak sukkuraatam du ko gis, bu fekkee ne safara jàqal na ko du ko gis yawmal qiyaam, bu fekkee ne taxawaay metti ba ak tàngaay wa ak ñaq wa, nit ku nekk sa gémmiñ wow ba sa lamiñ kole ci sa gémmiñ, ngay xuus ci sa ñaq wi, jant bi di bëgg a laal sa bopp, nga taxaw 50,000 at xamuloo ci sa bopp dara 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 dara. Ndax diggante boobu doy na waar, doy na waar. Waaye koy xalaat day su borom na la ko woyofalal, ko sallallahu alayhi wa sallam waxee rek. Moo tax mu ne ki bëgg a dem àjjana rek kay dem àjjana, ki ragalu la dem safara rek mooy dem safara. Ki bëgg a dem àjjana mooy kan? Mooy fu mu toll mu ngi xalaat mucc war a dem àjjana, di ko xalaat ci xelam, di ko jëfe ci ay cëram, di ànd ak ñi nga xam ne loolu mooy seen mbir, di jaxasoo ak ñoom. Dañu ne sang day sang, wàllu yu day wàlle. Wàllu yu boo jaxasoo ak moom, boo jaxasoo ak moom dana la wàlle yu bari. Béréb sax day wàlle. Béréb bi nga dëkk nit ñu baax rek fi nekk, di jëfe lu baax rek, xamuñu lu bon. Boo fa nekkee da ngay dal di baax. Waaye boo nekkee foo xam ne da ngay waaru, bu boobaa da ngay waaru. Ñu ma waxoon ne turu Yàlla seytaane day bëreeg turu Yàlla. Léegi ngëmu nit ki ak leer lay doon boo xam ne borom basira bu gisee waa ji rek wala ndaw si rek xam nu ngëmam toll.
Ci rëyaayu leer gi. Fekkee ne nag nekk na ci béréb boo xam ne bi po rek ak caaxaan ak lu dul noonu la, daf mel ni ngelaw li lu ñu upp sondeel yi, sondeel yi seen leer mooy leeraayu ngëm yi. Fa borom ngëm yu foor nekkee, ñenn ñi mën nañu fayle, ñenn ñi seenu leer di tëdd ko jóg, di tëdd ko jóg ba du leer bu baax. Bu fa jógee ba góorgóorluwaat delluwaat na meloon. Waaye nag mën na faa wàññi ko lu bari, mën na faa ñàkke lu bari. Boo su ko defee nag jëmm ji comme ñaari tax tolluwaay yooyu barsaq yawmal qiyaam àjjana moom leneen lañ ci wax. Waaye ñu ne nag lan mooy ngëm? Kuñ koy laaj suñu borom tabaraka wa taala, suñu borom lu mu wax ne mooy ngëm, mu ni innama almuminuuna allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna mun ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun maghfiratun wa rizqun karim. Innama almuminuuna allazina ida dukira allahu wajilat qulubuhum, ñi gëm dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee yàlla rek seen xol bépp yëngu ba seen yaram tiit, dañuy dal di seen xel day dal di dem ci màggug suñu borom gi ak fooraayam bi ak sañ-sañam bi, nga xam ne sell na sell gu dara mun la salteel. Bu faboon liir buy soog a juddu baxal kabiir ba mu bax mu sóob ko ca it, du tax mu soxar, du tax yërmandeem wàññi ko, du tax mu wàññi ko dara wala mu indi ci moom lenn lenn loo xam ne dana tax ñu mën ne baaxam gi am na lu des. Bu fekkoon ne doomu aadama yi mu sàkk yépp kon lañ di ko jaamu di ko jaamu lañu mën lépp ba man xëy mu dugal leen safara, du wàññi ci mbaaxam gi dara, du wàññi ci yërmandeem gi dara, du wàññi ci dara dara, ndax suñu borom daraam yëmuwul fenn, yëmuwul lenn, sañ-sañu yëmuwul fenn, yëmul ci lenn lu ko soob def. Moo tax ñu war koo ragal. Ko sooboon doomu aadama yëpp di ko moy di ko moy fu ñu toll, yomal xëy mu dugal leen àjjana, lee du ko wàññi dara, lii du ko jëriñ dara. Nga fàttali kon sañ-sañam boobu nga xam ne lu ko soob def te xamuloo fu mu la jëmee, sa xol bi tiit. Nga fàttali ko ne lim la sant ni mu jafee ci yow te ni nga koy defee xaajuloo koy defee na mu ko bëggee, wala jegewul sax mat defin wu sol wu sell wi, jege woo ko sax te amuloo kàttanam, amuloo xam-xamam, amuloo mën-mënam, te sant nañ la ko. Nga daal di tiit. Iza zukira Allahu wajilat qulubuhum, sa xol bi daal di jàq te kat xamuloo fu mu la jëmee. Bind na la ci coobareem, indi la ci adduna bi ci coobareem, te bu fekkee ne bind na la ci safara, dara mënu koo dindi, dara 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 mënu koo dindi. Nga xalaat loolu, nga xalaat sukuraat, xam ne boo ca tolloo da nga mar mar woo xam ne géej yi ci adduna yëpp buñ la ko joxoon nga naan ko du tax nga màndi. Boobaa nag la seytaane di ngemb nag ne fii nag laa ko mën a yàqale ba faw, ndax li ma ko daan defloo muy tuub ñu di ko ko jéggal wàññiwu ko dara. Waaye tey nag bu ma fexee ba mu ne dee naa ci jenn diine ju dul diine lislaam, mu texee di ba faw ma am li ma bëgg. Ah, Sëñ Tuubaa lu mu wax foofu, inni ja'altu llaaha rabbi yaxul bayni wa baynahu idan li yasul. Kon ki la gën a xam yàlla gën la koo jege rek moo la ko gën a ragal, ndax suñu borom dong nga mat a ragal. Ki ragal yàlla dëgg dëgg ragal du ragalul leneen, ki bëgg yàlla dëgg bëggul leneen, xamul leneen, gisul leneen. Yàlla boo ko bëggee dëgg day fees sa xol ba leneen du ci xaj, boo ko ragalee dëgg day fees sa xol, fees sa xel ba dara ci xel nag ak xoo la kenn xamul lu ñu doon. Xëy na ñu waxtaane ko bu koy jamono ji mayee. Wajilat qulubuhum, kon seen xel day dal di dem ci bi ñu tuddee yàlla rek, ñu dal di tiit, ndax xam yàlla ak xam ne xamuñu lu ñuy mujjee. Ndax nit dana nekk di jaamu yàlla di jaamu yàlla di jaamu yàlla ba seen saa rek defe ko mu jàdd def jëf jëfi waa safara, suñu borom boole ko ci waa safara, naka noonu safaan bi. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan, buñ jàngee aaya alquran yi mu dolli leen ngëm. Naka jëmm ji nga xam ne day faral di wéet, Di delloo si mbirum boppam, di delloo si ñàkk solo àdduna, ñim xamoon te ñu dee, ñu fi Yàlla joxoon daraja ak xéewal ak barke ak alal, nañu mujje xalaat dem ca bàmmeel ya, jëli suuf rek ak ay yax wala sax yax bu fa def yépp mu di ko xalaat. Waare gi suñu boroom di waare ci alquran, nga xam ne waxtu wu sa xol setee doo doylu mukk ci jàng alquran, te waxtu woo jàngee aaya ji amati ci geneen dégg gu bokkul ak fa nga yemoon, wees nga wees fa nga yemoon, ba ngay àgg ci boo déggee ku jàng aaya nga daanu xëm ndax tiit ragal Yàlla. Kooku wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana, loolu moo leen di dolli ngëm. Wa ala rabbihim yatawakkaluuna, ñu wakkil rek seen mbir ci Yàlla. Wakkil sa mbir ci Yàlla mooy lan? Ku xam Yàlla rek da nga wakkilu ci Yàlla. Tax amul benn pepp suuf bu mën a randoo fii dikk fii te du suñu borom programme woon na ko ba mu bindagul mbindee fii. Kon lépp lu lay dali wala looy ami, suñu borom noppi woon na ca bu yàgg. Mën ngeen ne ma waaw, bu fekkee nekk suñu borom dafa bind nit ki ba noppi ci safara wala ci àjjana, mënatu ci dara, kon lu muy jaamu Yàlla bu fekkee ne bind nañ ko ci safara? Déedéet. Lu leer mooy suñu borom gannaaw nekkul ci jamono, nekkul ci bërëb, li ñëwagul ak li am ba noppi moo yem ci yow. Mel na ne gis na la ngay dund ba li ngay jëf lépp ba fa nga mujje mu soog koy dogal, mu bind ko nag. Kon la dal yaa ko def sa bopp. Yàlla gis na bi nga juddoo, gis na nga fiy def, li nga fiy tooñ, li nga fiy góorgóorlu, li nga fiy jéggalu, li nga fiy moy, li nga fiy fàtte, li nga fiy sàggan, ba la nga mujje ba nga xam ne buñ xisaabee seen jëf maara détail yaa ngi jëm ca safaan ba. Suñu borom gis na loolu lépp ba nga juddoogul, mu ne nag suñu borom kat yaa dogaloon ma def nangam ak nangam, yaa ko njëkk a dogal te boobu ñëw ba suñu borom maanaam ñëwul ci jamono. Kon jamono ji mujj bu saali taxaw ak jën njëkk ba mu bindee lim njëkk a bind ñooyam ci moom lépp la tiimandoo, comme noonu bu ko waxee rek. Kon wakkilu ci suñu borom tabaraka wa taala mooy xam bi nga xam teew gi suñu borom teew fu ne. Kenn du ne suñu borom mu ngi fu ne, loolu du tawxiid. Fu nekk nekk fi suñu borom, waaye suñu borom nekkul boo nee moo nekk fépp, daf mel ne sàkkal nga ko béréb, ndax fépp foofu ngay wax suñu borom a ko bind, te ba mu ko bindagul, bi mu ko bindee ba noppi na mu nekkee woon la nekkee, randuwul. Kon suñu borom tabaraka wa taala doone mu ngi fépp, ba nga naan fépp a ngi fi suñu borom. Waaye noonu nga xam ne amul dara lu fàddu walis Yàlla, loo xam ne lii nekkul ci gisu Yàlla ak ci xam-xamam ak ci léppam. Noonu nga xam ne day teew ci sa xol, teew goo xam ne day mel ne yaa ngi jàndoog moom, ndax da nga koy yëg yëg goo xam ne ci kaw sa sellal ci jaamu Yàlla ak yàgg ci, loo ci rek way ci yàgg ci mooy li ci gën a am njëriñ, mooy ci li gën a efficace. Noonu nga xam ne gise nga noonu mooy tax nga wàkkilu ci moom, da ngay mel ne da ngay jànloog kàttanu suñu borom bi muy def, nga xam ne leneen lu mu deful rek loolu du mën a sotti, lu mu deful loolu du mën a sotti. Day teew ci sa xel, teew ci sa xol ba fees la dell yow ci sa bopp. Jafe na jox Yàlla sa bopp ba nga xam ne benn tarfatal ay ni doo ko def lenn lu dul lu jëm ci Yàlla. Ku mel noonu nga da nga sañ ne kulli saara lillahi. Ku ko fi waxoon, am na ko fi waxoon ne fa kulli saara lillahi, xamu leen ko, da ngeen ko xam, jàng ngeen ko ci xasaay yi ba tàyyi. Ah ngok léppam la jox Yàlla ba joxul boppam lenn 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 lenn, joxul adduna lenn lenn lenn, léppam Yàlla, léppam Yàlla. Moo tax suñ borom puukare woo ko ca kanamu gaay Yàlla yu baax ya. Baaha bi allahu alkiraama alxurra wa bi baqaa'i annabiya sarra. Léppam, guddeem, bëccëgam, ba ci yére yi muy sol, ba ci ndox mi muy naan, ba ci léppam Yàlla.
Buy nelaw mi ngi fas yéene noppal jëmm ji ba bu noppaloo mën a jóg gën a mën a jaamu Yàlla. Loo tax mu ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Noonu mu def ba seey ci boromam ba mel ni suukar di seey ci ndox. Moo tax mu ne yajidu ni inda malikin muqtadir kullu waliyin bil jinaani yabtadir. Bépp wàll yi lu mu gaawantu gaawantu fa suñu borom la may fekk ma toog. Dafa am mag ñu nekk li ne dafa masoon a laaj këll def lu ci ndox, fat peñu suukar sëpp ci ndox mi ba mu seey. Fekk boobu benn naaru gànnaar ci ni ko mag ñi daan nettalee, naaru gànnaar bu fa nekk benn taalibe dënnam rëcc ne ko wallaahi Mbàkke Yàlla nga. Loolu diis ci moom. Bi nga xamee ne suukar si seey na, ña fa nekk ñëpp ku ne mu ne la mosal nga mos, mu ne la tàqaleel ma suukar si ak ndox mi, nga ne kenn mënu ko, suukar si ndox la, ndox mi suukar la. Bu fekkee ne dañoo dellu ci zahiru sharia ak ci fiq rek, dañ naan bokkaale la, njuumte la, loolu Sëñ Tuubaa waxu ko woon, defu ko woon, ñàkk a dégg la. Nit ki boo xamee ne deret ji daw ci moom dafa jaxasoog Yàlla, xelam mi muy xalaate jaxasoog Yàlla, xolam bi nga xam ne ci lay bëgg ci lay bañ a jaxasoog Yàlla, ba nga xam ne léppam Yàlla la, léppam Yàlla la. Loo taxoon ñu rey Xallaaj, loo taxoon ñu rey Ibnu Qas yi, loolu moo taxoon ñu rey Ibnu Sab'in, loolu moo taxoon ñu rey Suhrawardi. La ñu yëg seen xam-xam agul ci mën koo misaal ba mu leer. Lu tax Sëñ Tuubaa ne damaa dëkkaaleeg sama borom, mooy lenn lu dul lu jëm ci Yàlla rek, ba ci xesinu bëtam dara du ko ras, du ras lenn lu dul lu jëm ci Yàlla. Moo tax mu dëkkaaleeg boromam. Ndax suñu borom kenn du dëkkaale moom di ko bàyyi tarfatal ay ni nga di ko wëlbati ko jublu ci leneen. Ndax nee ñu bépp boo xamee ne nit jublu na ci suñu borom tabaraka wa taala 40 at, benn fraction seconde mu geesu leneen, la ko faat ci ba mu geestoo li ko raw moo ëpp la mu amoon ci 40 at yi. Ndax Yàlla loo ko gën a jege rek sa jëf ba gën a tuuti mooy ëpp yi gën a rëy, na nga ko gën a jege rek sa jëf gën a rëy. Kon bu ne jaawartu bil furqaani rabbil muin ak fi muy waxe ne dama naan yaa rabbi yaa rabbi, suñu borom ne ma qul yaa jaari, waxal sama dëkkaale. Lu doy waar a ngoog, lu doy doy waar, doy waar la. Wa iza tuliyat alayhim zaat ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna allazina yuqimuna salata. Mooy ñi nga xam ne jox nañ julli dëgg xàqam. Julli faral nañ koy waxtaane, dafa boole xeeti jaamu Yàlla yépp. Te mu gis julli moo tax mu nekk azamul ibadaati, mooy jaamu gi gën a rëy ci jaamu yi. Julli woor a ngi ci, ndax booy julli doo lekk doo naan. Julli jàng Alxuraan ak ndax da ngay jàng fatiha, jàng ay saar. Julli salaatu ala nabi ngi ci, ndax booy taaye da nga salaatu ala nabi da nga ko def. Julli sikar tur Yàllaa ngi ci, ndax bu fekkente ne rukoo nga wala nga sujjóot, sabba yooyu ngay sabba ak ñaan yooyu ngay ñaan yépp ay tur Yàlla la yoo xam ne yaa ngi koy sikkar. Julli asaka ngi ci, ndax sa yaram ngay jox asaka, ndax fi nga kabare moomatoo sa lenn lenn lenn, moomatoo sa benn cër, moomatoo sa benn yëg, sañatoo lépp loo def rek sàcc nga lu dul julli, sàcc nga ci julli gi. Sa xol ak sa xel sa lépp dafa war a consacré ci suñu borom tabaraka wa taala. Kon buñ nee julli, jullee ngi ci, woor a ngi ci, asaka ngi ci, tudd Yàllaa ngi ci, salaatu ala nabi ngi ci, lépp ngi ci, ba ci aj a ngi ci julli. Lu tax aj ba nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom, julli bi nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom tabaraka wa taala. Kaaba gi nga jublu, kii nekk fa moom di ko wër, yow nga jublu ci te nga xam ne sell du Yàlla, du lenn Yàlla, waaye suñu borom moo ko digle, nga fab sa xol ak sa xel ak sa yitte jëmale ca ngir Yàlla, taxaw taxaw Yàlla. Kon lépp luy jaamu Yàlla mu ngi ci biir julli. Moo tax azamul ibadat allazina yuqimuuna salaata. Julli boo koy def, adduna li ci biiram ak àllaaxira lépp génn ko ci xol.
Mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Suñu borom dafa ne inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluna fi sabilillahi fayaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawraati wal injiili wal qur'aani wa man awfaa bi ahdihim minallahi fastabshiru bi bay'ikum allazi baaya'tum bihi wa dhaalika huwal fawzul aziim. Yàlla sama borom tabaraka wa taala dafa ne jaay na àjjana jullit ñi liñ ko jënde seen bakkan ak seen alal, seen bakkan ak seen alal la leen jaayee àjjana. Kon nit ki jullit moom moomatul dara, bu Yàlla soxlaa rek, bu dee xare na dem jaay bakkanam, joxe bakkanam Yàlla. Bu dee jullee jot na wacc lépp lu mu doon def, ndax lépp bu julli gi jotee lépp lu mu doon def bàyyi julli gi dana layoog loola yawmal xiyaam. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum. Alal day layoog borom, te alal ji ngay jaay suñu borom lu sell lay doon, ndax bu ca benn système bu lewul nekk suñu borom du ko nangu. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna nag dafa am solo, ndax jëmm ji li mu fàggu ci coonoom ba mu lew ko mu moom ko, dañ ne al maalu shaqiqu ruux, alal dafa sax ci xol, mooy mbokkum ruux. Nit ki ko dindi te dara taxul lu dul ngir Yàlla rek, def ko ci yoonu Yàlla ak na mu mën a demee rek, te nga xam ne sellal na ko, def na lu mën a dafa dagg ci yaramam jox Yàlla. Ndax alal lu fort ci xolu nit la, alal dafa sax ci xol. Kon ki koy joxe ngir njistal dana layoo ëllëg layoo bu metti. Li tax ñu ne ñu araamal laaj, dañ koo daganal nag lu daroori, maanaam ngir lor, contrainte. Tax nit ki nga laaj alalam, bu la ko joxee ngir njistal, li mu la jox léwu la. Bu la ko joxee ngir puukare, li mu la jox léwu la. Bu la ko joxee ngir kersa, daf la rusa bañ a jox, li mu la jox léwu la. Bu la ko joxee ngir ragal la, li mu la jox léwu la. Ñooñu nag la suñu borom ne ulaayka humul mu'minuuna haqqan, ñooñu ñooy ñi gëm Yàlla dëgg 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 dëgg. Aleykum salaam. Ñooñu nag kon ñoom ñi gëm Yàlla dëgg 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 dëgg, kon lu ñu wuuteeg ñi ci def ak lu leen gëm Yàlla googu di defal ëllëg, lu mu leen di jox, mu ne lahum darajaatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karimun. Fa Yàlla am nañu ay daraja. Borom daraja mooy kan? Borom daraja ci kim am daraja fi moom, bu naroon a lakk kii mu ne ko bàyyi ko, mu bàyyi ko. Bu kii amee loon kii xaq, mu ne suñu borom fay ko, mu fayal ko ko. Borom daraja, gis ngeen, am na si loo xam ne waxtaane woon ci bari, waxtaan nañ ko ba tàyyi. Seydina Abbas ibn Abdul Mutalib bi nga xamee ne Seydina Omar ngi ñaan ci barkeem, ci darajaam. Gis ngeen yonent Yàlla Noox, jenn jëmm la, mu ñaan suñu borom far li mu bindoon lépp ci mbën labal leen, te kenn nit dong la. Muusa alayhi salaatu wasalaam ñaan suñu borom ne kii def ko yonent, mu daal di koy def mu yonent. Ku naan kenn mënul yóbbu kenn ajana, xanaa def nit yonent dana jafe yóbbu nit ajana. Kon ko am daraja fi Yàlla tabaraka wa taala, loolu suñu borom def ko mu def ko insha Allah, ndax day fekk muy loo xam ne nar na ko. Ndax li ma waxoon sànq ne suñu borom ñëwul ci jamono, xam na lay ami lépp, mel na ne gis na ba loolu sotti. Moo tax inda rabbihim lahum darajaatun inda rabbihim moom magfiratun wa rizqun karimun, wa magfiratun wa rizqun karimun. Njëgal suñu borom moom dafa yemuwul fenn, nu njëgal gën a mate rek xéewal gën a bari, ndax nit ki balay gën a mën a bànneexu ci xéewal yi ëllëg, ba na mu gën a sete ci bàkkaar, na xolam gën a set, ndax booba la xolam di gën a nangoo dékku leeri suñu borom tabaraka wa taala. Magfira boo gisee lu set, lu mu set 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 ba muy set ba àgg ci dayo set, yére lay doon. Waaye ruu ak xol fa muy àgg ci dayo set mooy ki gën a texe ci li Yàlla bind, mooy sallallahu taala alayhi wa sallam ak ñi ko doon. Wa rizqun karimun nag yaatu na moom lu bare na ci biir. Waaw, suñu borom dafa ne maa tashtahi lanfusu wa talazzu l-a'yun.
Ne wa iza ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira. Boo gisee foofa àjjana da nga gis xéewal ak nguur gu mag. Ëpp na xéewal, ëpp na teraanga, nguur la. Ah, nguur moom da ngay waar, tubarkalla. Sant Yàlla, Yàlla na ko suñu borom defal, nan bokk si ñoom ko defal. Waaw, moom waxtu wi guddiwu la, ñu ko dina xaw a guddee tàmbali. Ah, ñu ngeen ma waroon a jéggal de, man de dama am ay kilo. Waaw, kon nag imaan boobu ñu waxoon, imaan moom noonu la demee. Wax nañ, waxtaan nañ ko ay yoon yi ñuy wax ne aji mat ji ngëm buy jéggi siraat, safara yi nga xam ne moom la siraat tiim, nga xam ne ki gën a bari bàkkaar mooy njëkk a gaaw a daanu ci safara wi, ba ki gën a néew bàkkaar mooy dem ba ca cat la nga xam ne tuuta ko cee mucc, ki ko gën a néew bàkkaar mooy dem ba jàll ba naan kaw dara. Léegi nag gannaaw moom ki nga xam ne ngëmam dafa mat, leeru ngëm gi ngir kàttanu suñu borom tabaraka wa taala, siraat daf naan la yow aji gëm ji gaawal, sa leeru xar kanam yaa ngi far sama safara wi, ngi fay sama safara wi. Kon nga xam ne safara daf koo ragal du lakk, ki safara ragal ba di ko daw, ak ki nga xam ne àjjana day bànneexu ci moom. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, man daal defe naa ne ngir maa war a jéggal. Ngëm nag ñaar la, ngëm gu ànd ak xam ak ngëm gu àndul ak xam. Ngëm gu àndul ak xam na mu demee, moom lañ tudde imaanul ajaïsi, imaanu amati naas. Nit ki daal gëm na rek li ñu wax lépp, gëm na ko, jéemu la seet nag na mu demee ak lu mën a nekk ak lu mënul a nekk, gëm na daal ngëm gu dëgër ngoog boo xam ne Sidna Omar daana ko ñaan. Ngëm gu gumbo, maanaam ngëm goo xam ne doone nangam mënu la nekk, da nga naan rek kàttanu Yàlla lu ne xaj na ca, comme jigéen ñu màgget ñi wax ñu bibat ni ñuy gëme ngëm ngoog, tubaab di wax la foi du charbonnier. Ak ngëm gu lalu ci xam-xam, ngëm gu lalu ci xam-xam nga xam ne ni nga gëmee ne fukk gën a bari ñett, nga xam ne waa adduna bépp buñ dajee woon ne la ñett gën a bari fukk da nga dof. Ñu def kéemaan gu nekk, sopp doj yëpp muy or, ñu soppi bant yëpp muy ay jaan, wane la pour prouver la ne la ñett gën a bari fukk, du tax nga am sikki sàkk mukk ci ne fukk gën a bari ñett. Nga gis ko ci Muusa alayhi salaatu wasalaam, ba mu sànnee yat wi muy jaan ju gën a rëy la diggante penkook sow, mu tàllal loxo bi mu gën a leer jant bi, kenn mënatu la xëppi. Ba sambir yu tabaxee yëkk wi boo door, yëkk wi di sàpp di naññi, ñi nga xam ne ñoo gëmoon ba Moussa defee kéemaan googu ñoo dellu jaamu yëkk wa, ba mu leen ne kii mooy suñu borom, moom la Moussa seeti, dafa réer ak moom. Kon nga xam ne ki xamul moom kéemaan mën na ko tax a gëm, mu def ñu won ko lu yéeme loo xam ne lii xamul la mu war a demee. Waaye ki xam dana xam ne li mu wax moom du dëgg, lii mu def nag laa xamul na mu ko mënee, loolu laa war a seet. Waaye moom lii moom li mu wax moom du dëgg, lii ma wax mooy dëgg. Noonu la ngëmu gi xam gën a dëgg rek nga ki xamul. Xam nag boo ko réeree, seetal jaani ñangoor muy dem, yow xamuloo ko, xamuloo ne dana lor, nga ne ko ciix, luy xew daf lay lor. Li la lor li lan la? Réer gi, ñàkk xam gi. Nga jëm dëkk sàngam, xamuloo yoon wi ngay dox rek, ndekete wan nga gannaaw dëkk ba di dem rek. Réer googu ni mu lay lore moo lay xamal réeruk loruk réer. Moo tax xam ci boppam ak lépp looy def nga xam ko. Boo dee bëgg a julli na nga xam ni ngay jullee, boo dee woor xamal ni ngay woore, boo dee tërbiyewu fexeel ba laajte ba xam ni nga tërbiyewoo, boo dee tarqiyewu noonu. Gépp jaamu Yàlla ak jëpp jëf ju baax na nga ko fexee xam ba noppi, ndax ki ko xam jëfam dafa ëpp doole ki ci des ki ko xamul. Ak donte ñoom ñaar ñëpp ci nekk am nga tuyaaba ju yaatoo yaatoo yaatu itam. Moo tax Shaa'ir bi ne qum lil muallimi wasfihi tabjila kaada al muallimu an yakuna rasula. Yonent yi yëpp dañ fay ñëw lu dul ngir jàngale rek, xamal nit ñi yoon wi ñuy jaar, xamal leen yoon wi ñuy jaar ba mucc fii ak ëllëg. Naka noonu ku mën a awliya yi itam noonu rek leen ko xamal. Doomu aadama bi nag li nga xam ne mooy gànnaayam mooy itte, itte tubaab di wax volonté. Ki nga xam ne moo la gën a way, gën la farlu ci jëf, du xàddi mukk, daf lay raw ba faw. Li ñu naan lépp lu la waay gañee, wax nañ ko ay yoon, ba mu koy def yaa ngi janloog moom, nga naan bu subaa ma def ko, wala bu ma amee jot, wala danaa ko def, danaa def ne moom. Ki dogu dëgg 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 melo woowu lay amee. Melo mooy li mu war a def, daf ci dal dina kër rek jublu ci, daf ci jublu te du ko bàyyi mukk. Bu yàggee rek dana ci àgg foo xam ne ki xamul kañ la tàmbali woon dana ko jaaxal na mu defe ba àgg ci lii. Mooy nit ki dem ba nga xam ne fóot na xolam ba mu set, ba nga xam ne ku mu dajeel rek ngay dox, xam ne ñaata at nga defee ci sa dund, wala ñaata weer, wala ñaata fan, xam ne yow sa jub yi texe lañ ci bind wala texee di. Loolu lépp nit ki góorgóorlu rek wacc adduna bi, jublu Yàlla, lépp lu mu dégg ne baax na wala mu foog ne baax na rek mu nekk ca, lépp loo xam ne nee ñu baaxul rek mu wattandiku ko. Boo si yàggee rek da ngay mujj am wilaaya wàll yi ngay doon sax. Kon itte ak muñ, muñ nag ci la lépp nekk. Ki la gën a mën a muñ rek daf lay raw faw te doo ko jot. Ndax dañ ne as-sabru nisful imaani, kon ngëm maanaam diine genn wàll gi mooy muñ, muñ mooy genn wàllu diine. Kon ku la gën a muñ rek dana la raw. Naka noonu am yërmande, ma gàttal, naka noonu boole ragal Yàlla ak yaakaar ko, ndax loo ragalul rek yàpp nga ko, loo ragalul da nga koo yàpp. Kon boo ragalul Yàlla mel ni nga ne da nga koo yàpp. Yaakaar itam koo yaakaarul rek yaakaaroo ko, man da nga wax ne doylu nga walis ko, te suñu borom kenn doyluwul walis ko. Kon moo tax boole ragal ko ak yaakaar ko mooy mott li ngëm. Da ngay ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, yaakaar ko dëgg-dëgg yaakaar. Gannaaw loolu jikko yu rafet yi santaane nañ ko lool. Ak ànd tànnal ñi ngay àndal, àndal ak ku baax. Boo dee ànd ak ku baax lee nga baax, boo dee taqoog ñu baax da ngay dal di baax, boo dee ànd ak ñeneen itam da ngay dal di mel ne ñoom rek. Ndax dañ ne almaru ala diini xalilihi, nit daal diineem mooy diiney xaritam, xaritam rek lay nurool. Moo tax sëñ bi ne wa rufqatun ci bi muy lim ñi nga xam ne ñoo dugg ci yoon tarbiya ak tarqiya, mu ne wa rufqatun wa hiya ixwaanu lahum himamun ma al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. War na bokk na ci yi war ci ñi nga xam ne soobu lañ ci yoon woowu, rufqa maanaam kuréel boo xam ne dañoo bokk ay bëgg-bëgg te lépp di lu baax rek, ñuy soññante di wétlente di gàggente. Kooku lu farata la. Xam ne ñoom ñëpp dañoo am itte yu mat, itte mutasawwif. Gannaaw am rafet jikko, dañ ne la ñuy njëkk a teg ci balance yomal xiyam buñ dee peese jëfi jaam bi mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet moom la ñuy njëkk a peese. Te nit dana raw moroomam te rawewu ko rakkaa yu bari, rawewu ko koor gu bari, rawewu ko liggéey bu bari, rawewu ko dara dul jikko ju rafet. Ndax jikko ju rafet moom moo gën a mën a xekk li nit, mooy jox valeur jëfi nit ki. Nit dana julli ñaari rakkaa, kee julli fee 100 rakkaa, borom ñaari rakkaa yi gën le ko, ndax daf ko gën a rafet jikko, daf ko gën a rafet jikko. Ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa am ay bëgg-bëgg yu mu bëgg lim bind. Bëgg-bëgg bi jiitu jullit ak yéefar ak baahi maak ndog ment ak garab ak doj ak lépp la ko bëgg, mooy bind gi mu ko bind muy jaamam di ko sàbbaal fu mu toll. Ñaareelu bëgg gi mooy ñi nga xam ne yërëm na leen teg leen ci yoonu jub ñuy jullit ñi. Ñetteelu bëgg gi mooy ñu bëggoon ca azal ba mu bindagul dara mu tànn leen teg leen ci kaw ci kanamu jaam ñi. Yooyu moo tax yàq xaraam, lépp loo gis suñu borom bind ko rek, bëgg gi mu ko bëgg, maanaam li mu ko bind muy alalam, loola di ko sàbbaal, bu fekkente ne yàq nga ko da nga am bàkkaar. Moo tax tooñ doonte yéefar nga tooñ it da ngay am bàkkaar. Moo tax ñax sax nga romb ko dagg ko te amuloo ci soxla, dañ la ci bindal bàkkaar, ndax sàbbaa ba mu doon sàbbaa wàññi nga ko, te it tooñ nga suñu borom mi nga xam ne moo ko bindoon muy alalam, te bëggoon ñax gi am moo tax mu bind ko. Bu bëggoon ñax gi am du ko bind. Kon bëgg-bëgg yooyu yëpp nga xam ne suñu borom bëgg na ko, lu ko mat, loo xam ne lii mat naa wattu, mat naa wattu moom, mat naa wattu moom suñu borom ci yooyu la, ci bëgg-bëgg yooyu.
Kon nag dajeeg Yàlla ëllëg mat koy xalaat, te jaam bu ne da nga dajeeg moom diggante boo xam ne kenn du leen ñetteel. Yéen ñaar rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yawmal qiyaam suñu borom dana randu si bay teg daanaka penkam ci bu amoon penk ci penku jaam bi, ne ko fàttaliku nga bàkkaar sàngam ba nga ko defee? Mu ne fàttaliku naa ko koy, ndax fàtte nga ba nga defee nanga ba yëpp jeex. Ba jaam bi jàpp ne alku na, mu ne ko dama laa suturaaloon ci àdduna ba kenn xamu ko, du ma la suturaal ci àdduna di xotti sa sutura yawmal qiyaam. Kon xam ba xam jeex, xam Yàlla ak luy jëmee ci lu lay jëmee ci Yàlla moo gën ci xam. Te tërbiya ak tarqiya mooy tax a xam Yàlla. Tërbiya ak tarqiya mooy teqali nit ki ak jàngoroy xol yi ak ayib yi. Ndax bu fekkee na nga sol ay sagar yu tilim, xasaw, xunn, taq lu bon, fa nit ñu tedd ña, borom barke ya, kilifa ya fa ñu nekk, duñ la bàyyi nga dugg fa mukk. Noonu la bàkkaar yi ak jikko yu bon yi demee. Doo àgg mukk ca teewuwaay yi sell yi nga xam ne ku fa àgg texe. Kon looy def? Da ngay fóot, sangu, fexe ba bañ a tee taq, góorgóorlu nag, da nga fa, boo fa àggee rek da nga am li nga bëggoon lépp. Kon waaw, ñu nag seen bi di wax ci xoqa ñoom seenu farlu àggoon na ci lekk ba suur te li nga lekk dagan, moo nga nelaw wala leneen faat bi la, wala nga fàtte ba wird yi nga daan wird dara manqué ci. Ñaar yi bu ci nekk dañ koo jàppe ne musiba mu rëy mu la dal la. Kenn ku ci masaan biddanti guddi yi nga daan julli, julli woo ko, say mbokk day ñëw di la defal, mel ne ko koo xam ne kii sa mbokkam dafa dee, ndax xam nañ ne li nga ñàkk moo gën a garaaw loolu lépp. Ndax nit Yàlla yi dëgg ñaari rakkaa ñu doon faat rek tiis na fi ñoom lool ba daañu ko jooy. Ndax bàkkaar bu ne day lu mu tuut tuut day xëcc beneen bàkkaar. Nga ni ko sëñ bi waxee ci masaalik bi, wa qaala cheikhuna alxakimu sawri jazaa mawlaana jazaa alxayri xarimtu an aquma fi layali xamsata ashhurin ala tawali min ajli zambin waxidin fa suila fa qaala inni qad raaytu rajula min arrijali huwa fi lbukaai fa qultu fi nafsi za muraai hada li anna alxayratu abada lil xayri wa charru li charrin in bada. Suñu borom xañ na ma ma toog 5 weer yoo xam ne julliwuma guddi ci benn bàkkaar bu ndaw. Bàkkaar boobu mooy lan? Romb naa waa ji jaamu Yàlla di jooy, ma ne kii day ngistal. Mu ne ndax ay day woo ay ba faw, yiw di woo yiw. Kon ay bu ca xeeb lenn dawal lépp, yiw bu ca xeeb lenn jéemal fexe lépp, wala boo ko mënula def nga yéene ko. Ban waxtu ñu dama guddee tàmm yi ngeen jégal ma te wóor ma kat dama amee métit. Waaw, ba tey ñetti laaj bopp rek, 2h30. Waaw, guddi na. Ñetti laaj bopp. Bismillah, lu ma ci xam wax, lu ma ci xamul ne xaw ma. Bismillah. Waaw, laaj yi benn, ñaar, ñetti, ñeenti laaj. Laaj bu njëkk bi: maa hiya at-tarbiyatu bil himmati? Tarbiya nit, tarbiya mooy yar ko ci yaru lislaam ba mu tàggoog ayib yëpp, jaar ci yoonu Yàlla, jubal, dootoo gees sa gannaaw. Tarbiya nag bi dërsi aw bil himmati aw bil xaali, ñetti façon yi tarbiya moo am. Ak tarbiyatu bil himmati, ak tarbiyatu bi dërsi, ak tarbiyatu bil xaali. Al xaal moom ishaara benn tarbiya la. Ak tarbiyatu bil himmati mooy ni médecin bi di suivre malade bi, di xool malade bi fu mu toll, bu waree garab yi mu koy jox, bu waree yokk yokk, bu waree wàññi wàññi, bu ko waree tere ñam sàngam tere ko ko, bu ko warul la tere tere ko ko, bu ko warul la tere bañ ko koo tere masalan. Astaghfirullah. Moo ak tarbiyatu bil himma, di ko sikkarloo tur Yàlla, wala mu di ko jàngaloo Alxuraan, mu di ko jox xasida, di ko jox dog boo xam ne moom la war a def, ba nga xam ne bax mu ko gëjee gis, bu ko gisaatee dana xam wàññi na ci lim ko santoon dara wala yokk na ci. Bu ci yokkee te yokk nga war koo yàqal dara, mu dal ci kawam, wan ko ne fa ma la yemloo woon yemuloo fa. Kooku mooy at tarbiyatu bil himma. At tarbiyatu bi darsi xam ngeen ko. At tarbiyatu bi darsi Ulamaawul aamiloon yi ñoo koy def, waaye jotul tarbiyatu bil himma. Ndax lu tax moom mooy teqale la ak ay bi zahir yépp. Dindi nañ ci yow añaan ngir ragaloo nañ la Yàlla, dindi nañ ci yow soxar, dindi nañ ci yow bëgg àdduna, dindi nañ ci yow bëgg daraja, dindi nañ ci yow rëy, dindi nañ ci yow yabaate, dindi nañ ci yow bëgg nelaw yu bari, bëgg nañ ci yow bëgg lekk, dindi nañ ci yow yooyu yëpp yi nga xam ne day tënk nit ki ba bu dee dem ci Yàlla du àgg. Mu des nag àgg gi wusool ñoom amawuñ ko, nekkul ci seen loxo, waaye nag mën nañ laa defar ba nga xam ne yow sax mën nga dem ba far àgg te ñoom àgguñu. Waaye nag du tee ay pakk ngi ci diggante bi, ndax moom bu la ko defalee rek jeexal na ak yow. Boo tarbiya bil himma bi moom dafa lay topp ba nga àgg. Tabarkalla. Kon tarbiya bil himma ak tarbiya bil darse ak tarbiya bil xaal des. Ak tarbiya bil xaal ki àgg dëgg ba am wusul ba am tamkiin moo koy def. Kooku ak tarbiyatu bil xaal mën na la ne yëkkatil xeer yi tegal ma ko fii, nga yëkkati ko tegal ko foofu ba say bon bon yëpp tàggoog yow. Moo gën a mat. Ñi ci gën a bari ay jamono la leen di dikkal, du doon waxtu wu nekk. Te ki am chance war a gaaw a àgg rek ngay la ñuy dajeel ñaare. Borom ki nga xam ne am na tarbiya bil xaal, da nga ñëw ànd ak jàngoro, nga agsi rek mu gis jàngoro ji, mu tiital la wala mu naan loola ndox, jàngoro ji dañ. Kooku moom mooy ki gën a sori tarbiyatu bil xaal. Kooku mooy ki nga xam ne ay waxam rek boo ko dee déglu da nga fa jóge kenn du la bindal bàkkaar, te ay waxam rek déglu gi nga koy déglu day raxas sa xol. Kon ñetti tarbiya yooyu moo am. Tarbiyatu bil himma moom la laajoon, wax naa ko ñaari te maa hiya sifaatul muridi, kooku Sëñ Tuubaa wax na ko. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar, ni mu ko waxee ma ne jama ci xaw ixtiraar, xam ngeen ko ñaata la? Ñeent. Ñeent yooyu la. Mu nga dëggu ci sopp gi nga sopp sëriñ bi, ndax nee ñu waxtu woo xamee ne nit ki yemale na kenn kuy dund ak fu mën a àgg ku dul yonent sallallahu alayhi wa sallam ak sa sëriñ rek, sa jëriñ ci sa sëriñ dana jafe. Sopp gi nga ko sopp mooy fi muy mën a dëgg ngir jëriñ la, ngir faj sa aajo, ngir texeel la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba. Benn sàmm moo ñëwoon ne ko kañ la saa di taxaw, dégg ngeen ko ba tàyyi, mu ne ko loo ko xaroo ba di ko laaj? Mu ne ko man de xarawuma ko julli gu bari wala koor gu bari wala sarax su bari, waaye nag xaroo naa ko sopp Yàlla ak yonent. Mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba. Mais saxaaba yi keroog bëgg nañ bëgg moo xam ne mësuñu ko bëgg. Misaal nañ ko yoon ci ay ci roo ni muy xëccantee, roo yi xeetoo ak roo yi bëggante. Kon sëñ bi roo gi gën a bëgg rooxam tax roy baax, roy ak xalaat lu rafetam baax, da tax nga gën koo sopp. Bu boobaa sa roo day gën a jege rooxam, te kon daf koy gën a xëcc, te ci la lay gën a mën a texee la, ci la lay gën a mën a jëriñe. Al arwaaxu junuudun mujannada, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon ni nga xamee ne doomu aadama bi bëgg na ko sëriñam ba nga xam ne moo ko gën a lépp lépp, ba bëgg léppam, ba doxinam sax mu sopp ko di ko roy, ci la ko gën a jege yomal xiyam, ci la ko gën a texe, ci la gën a gaawe ci faj aajoom, ci la gën a gaawe ci texel ko. Kon as-sidqu fi mahabbati cheikh abad ma amtisaali amrihi xays warat, ak topp ndigalam. Nee ñu sëriñ bi mat sëriñ bu la digaloon sax te juum ca lam la digal, njuum sa loolu moo ëpp njëriñ ci yow li nga gis mu jub te njuum te newu ci nga def ko. Amrihi xays warat bu ca tegoo si xaalis ba ne ko salabul ixtiyaar yi nga ci bul am looy sa xalaati bopp wala sa bëgg-bëgg bopp wala sa nameelu bopp. Salabul ixtiyaar, bul am ixtiyaar. Ixtiyaar mooy nameel, bul am loo nam ma def. Li mu wax ne wa kun lada cheikh ka maytin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia, na nga nekk ci kanamu sëriñ bi ni ki néew bu ñu tëral ci kanamu ki koy sang, mu koy wëlbati na mu ko neexe.
Amul moom fu muy nu muy bëgg ak lu muy bañ. Yooyu yëpp ku xamul tasawuf lu naqaree dégg lay doon ci yow, ni ma ko waxee rek. Waaw, da nga naan sa moromum jaam doomu aadama, waaye doomu aadama yi lu ne suñu borom def na ko ci. Waxoon naa sànq mbirum Muusa moomu, waxoon naa mbirum yonent Yàlla Noox, waxoon naa mbirum Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib, mbirum Uwaysul Qarani ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam daan wax saxaaba yi neen ku ko gis na ko ñaan lu njéggal, ndax lu mu ñaan suñu borom def ko. Ah, loolu rek xanaa doy na lu nekk. Sidna Omar ko ak Sidna Ali dañ ko tàllal seen loxo di ko ñaan loo. Te xanaa xam ngeen ne saxaaba yi waxuma la al asharatu mubashir bil jannati fa seen maqaama àgg, xel mënu koo xiyaas. Gannaaw bu yonent bi wéyee ñoo ci tegu, waaye ñu dikk ci meneen mbindeef mu gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax tàllal ko seen loxo di ko ñaan loo. Mbiri suñu borom nu mu ko soobee la koy defee, fu ko neex la koy dugal. Yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli, yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi wa yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisaabin. Suñu borom kenn du ne ko lu tax nga def lii, déedéet. Gannaaw gis nga buñ seetee ni mu gënalee nit ñi ci àddina, ci wërsëg, ci fan wu gudd, ci wér yaram, ci kattan, ci rafetaay, ci lépp. Te nee na wala laaxira akbaru darajaat, alaaxira la gënante ga rawate. Waaw, danga mënu la am, gàtt xam-xam la. Suñu borom lu ko soob mu def, te këlewul dara te yéemul dara. Mu ni kon léegi salabul ixtiyaar yi am na bu ci tegu de, ñeenteel bi. Ñeent yooyu daal da ngeen gis bayit yi yomb na gis, moom bari na, mu ngi wëndeelu. Kon da ngeen daal di xam ne sifaatu saadiqul muridi mooy yooyu. Léegi nag mu ne man huwa cheikhu tarqiyati wa tarbiya. Cheikhu tarqiya ak cheikhu tarbiya. Cheikhu tarbiya mën na nekk cheikhu tarqiya ba noppi di cheikhu tarqiya itam. Cheikhu tarbiya Sëñ Tuubaa misaal na ko boo seetee ci xikmatu cheikh, waxtaan nañ ko ay yoon. Nit la koo xam ne day xam xoli nit ñi, xam seeni jëmm, xam seeni bëgg-bëgg, xam jamono ji ak meloy climat yi ak suuf si, xam dox biddiwu asamaan si ak li muy jeexital ci kaw suuf si ak waa suuf si, xamit yàqu-yàqu yi ci àdduna fu muy jóge ak na muy yàqee ak la koy fekk. Bokk na ci charte ci cheikhu tarbiya. Cheikhu tarqiya moom seytaan daf koy ragal. Waxam rek nga dégg ko day dindi ay ayib yu bari ci yow. Boo taxoog moom te digalu la, terewu la, waxu la dara sax, da ngay dal di sell. Mooy ki nga waxoon ci xaal, mooy cheikhu tarqiya xaal. Waaw, ñetti laaj ngeen waxoon de, te léegi mu ngi bëgg a bari te taxal ma foog benn cheikh. Waaw, kii wax nañ ko ba noppi. Asalaamaaleykum.
Waaw, kii nee na day leer lu bayit yi sàkkara ni rabbi inda jundi yi ramo siyaarati ma min indi. Nee na day laaj nag kuréel boobu ban la.
Waaw, waaye ndaw ata neex njort nag lu ma ci xam. Sëñ Tuubaa wax ay waxam digganteem ak boroomam, du ma ko laaj man. En tout cas ci zahir bi nee na daal suñu borom sant na ma ci kuréelam ba mu tànn, suñu borom sant na ma ci seen kanam. Na mu waxoon ne suñu borom puukare woon na ma, maanaam bàkkoon na ma ba xam Yàlla al kiraamul xurra ci kam ñooñu bu baqaay nabi sarra, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëkk na ci dund gi may dund ci àdduna li ma fi nekk ba ni ma fi jóge mbégam la. Mu ne raamoo ziyaarat yi, ñoom kuréelu Yàlla boobu dañoo sàkku nañ ko ziyaare ñoom ñëpp, dégg nga, ngir Yàlla. Jaam bi dana àgg ci ngërëmal Yàlla foo xam ne muy béréb yi, muy jamono yi, muy garab yi, muy doj yi, yëpp ay sàkku ci moom tuyaaba, di sàkku ci moom njëggal ak suñu borom. Nit dana àgg foo xam ne béréb bi mu jullee benn waxtu wala naafila, béréb boobu daf koy puukaree ci béréb yi ko wër yépp ba yomal xiyaam, te dana ko bu yomal xiyaam mu seedeel ka ko. Kon Yàlla ci boppam moo am doole, moo foor foor goo xam ne ku ci am dara, ndax Tuuti Yàlla xaj ci jaamam, tuuti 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 Yàlla moo xaj ci jaamam. Waaye li gën a tuuti, ferñeent ba gën a tuuti, atome, ku ko ci am daanaka yaa moom àdduna. Boo nee garab gi kaay mu ñëw. Yàlla nag dafa wutale jaam ñi. Am na ñoo xam ne dana leen may ba noppi may leen ñu sañ a jëfee li mu leen may ci njéeméer, ak ñoo xam ne dana leen may ba noppi te tere leen ko, ak ñoo xam ne daf leen a bàyyi rek, bu leen neexee jëfe, bu leen neexee ba. Ñooñu nag buñ ko nëbbee seen daraja gën a yokku. Waaw, kooku noonu la woon.
Waaw, Abdourahmane Wade mooy laaj, nee na xam-xamu tasawuf daal, ndax am na benn borom téere boo xam ne nii fan yi sax mi ngi dal ñi gëstu ci tasawuf. Bal dal na Imaam Malik daal.
Dal na Imam Malik.
Waaw, nee na weddi na tasawuf lool, maanaam waajooju moom mu ne tasawuf li mu yàq moo ëpp lu mu defar.
Gis nga ñoom.
Muy laaj nag ku mel ni sëñ Bay Sarr ak Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ci tasawuf lañ nekkoon wala déet?
Léegi affaire tasawuf la ñuy wax.
Waaw.
Nit ku dal baa siin min feragoo ijji kaan mu bind kaamilam, nga taxaw fee naan lim bind bari na yàq. Du ma la wuyu, du ma déglu sax li ngay wax, du ma déglu. Yow jàng ci école arabe yi, arabe rek, ay baati arabe nga jàng, jànguloo fiqh, jànguloo tawhid, jànguloo tasawuf, jànguloo leneen. Nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm, naar yi gëmatuñu dara, lu ñu xamul weddi ko, nga njëkk di ko di coow. Ku toll ñoom ñoo ñàkk xam imam Malik. Ku toll ne imam Malik, ilaha illallah, waa joo xam ne xamul dara dara, bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn lu tontu lu jub, dal ci kaw ku toll ne imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad. Kon warul dal ci Malik rek, war na dal ci Malik, dal ci Abu Hanifa, dal ci Shafii, dal ci imaamu Ahmad. Malik dafa ne: wa man tasawaf walam yatafaqah faqad tafassaqa, wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Loolu la Malik wax. Imaamu Shafii ci boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem, bu ñu dikkee boo fi Seydina Maaruful Karxi radiyallahu anhum ajmaina. Maaruful Karxi, imaamu Shafii ak xam-xamam bu bari bi, ah imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu, dañu daan dem ba ci kanamum Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara, ñuy boof ci kanamam. Bi limaam Ahmad ibnu Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof, doomam ji ne ko: waaw, ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xadis? Mu ne ko ci noppi, lu ñu dee xam-xam lu bëgg a mel ne moom. Yëruñu lu bari, gisuñu lu bari, tuuti lañ gis, naar yi nax leen. Yéen Sénégal gi nga xam ne leen Yàlla defal xamuñu ko sax. Sëñ Tuba nekk fi, El Hadj Malick nekk fi, sëñ Mbàkke Buso nekk fi, Cheikh Sidiya nekk Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari, dara ittee lu leen lu dul lislaam, téere lislaam yi rek lañu jeexal seen dund bi gépp ngir Yàlla. Ñoom ñu bëgg fee juddu, am 6 at, dugg ci l'école arabe, jóge fa dem fii am fa 2 at, 3 at, 4 at, indi diplôme boo xam ne da nga bëgg a jàng géographie, bëgg a jàng histoire, bëgg a jàng science, bëgg a jàng mathématique, bëgg a jàng lu nekk, ay algèbre ak géométrique yu nekk, dal di dikk xam toll ci ko am certificat xam ne da ngay lire rek xam foofu nga toll, ngay dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal dundam képp ci gëstu xam-xam ngir Yàlla, ragal Yàlla xaq tuqaatihi. Yooyu caaxaan, ñooñu ku leen déglu sax léegi sa bopp yàqu. Caaxaan mënu la toll noonu, caaxaan dëgg ngoog. Ma ne la wax naa imaamu Shafii, ku ñuy wax Ashaybaanu Raa'i an-Naasikul Badawi, imaamu Shafii daf daan boof ci kanamam te jàngul dara. Buñ ko waxee mu ne kii suñu borom dafa koo defal tawfiix ca li nga xam ne xam nañ ko te amaguñ ko. Kon borom ñeenti ngir ñooñu ñëpp la dal kon, ndax Malik gënul la gëm Shafii tasawuf, Shafii gënul la gëm Ahmadu tasawuf, Ahmadu gënul la gëm Abu Hanifa tasawuf.
Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, Limaam Ahmad ibn Hanbal bu daan jàngale ci Bagdad, Abu Hamza al Baghdadi bu fa nekkee, bu demee ba am sikki sàkk ci masal, daf ko wax: maa taqul fi hada yaa suufi, yow suufi bi loo wax ci kii bi? Ndax xol bu leer bi mu am, ndax tasawuf di ko leeral. Waaw, nee na ñàkk xam baaxul. Tasawuf, lan mooy tasawuf sax? Lan mooy tasawuf? Tasawuf dafa am ay ponk, juróom-ñaari ponk la, bu ci nekk ci alquran la génne ak ci hadis. Asumtu, yonent bi sa asumtu xukmun wa qalilun faa'iluhu, wax bu rafetoon itam bay xaalis, noppi di wurus. Doomu aadama suñu borom bind ci lu gën a mën a lore lamiñam. Lamiñ mooy jëw, mooy fen, mooy giñ ci lu dul dëgg, mooy rambaaj, mooy wax lu mu xamul. Ahlu tasawuf ci sharia la ñu dëggee nga téye sa lamiñ. Waxoon naa sànq ne lamiñ ak bët ak nopp ak yooyu yëpp bu ci nekk bunt lay sotti ay mbubiit ci ay mbalit ci xol ak ndox yu salte. Loolu saxaaba yi xam nañ ko, ci lañ nekkoon. Wajuwoon ak xiif ci ponk tasawuf la bokk. Waxuñu la nga xiif xiif bu metti boo xam ne dootoo xamante li ngay def wala dootoo am doole, da ngay wattandiku reggaay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi. Doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram. Kon ahlu tasawuf buñ boolee ñàkk reggaay ci ponki tasawuf, xam-xam bu rafet lañu am moo leen ci dugal. Wajtinaabal bidaa, wattandiku bidaa, soxlawul ma di ci wax. Tuub, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne di leen tuub, benn bis rek danaa ci tuub 100 yoon. Kon ahlu tasawuf tuub ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci alquran. Tuubu yaa ayyuhallazina tuubu ilallaahi tawbatan nasuuhan, bari na sax lu mu ko wax. Ak foog bañ a nelaw, veillé. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Abdullah ibnu Abbas, mu ne ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli. Ah, ndaw waaju baax bu doon julli guddi. Ba ko Abdullah ibnu Abbas déggee, Abdullah ibnu Omar, astaghfirullah lam jéggal leen ma, Abdullah ibnu Omar ba mu ko déggee bàyyeetul julli guddi, daanaka day fanaanee julli. Kon ahlu tasawuf foofu la ñu tibbee saharu. Al uzlatu mooy beru, te beru dafa am ay charte. Jàngal Masaalikul Jinaan. Bu fekkente ne beru gi yaa ngi ci jublu nga sakk bunt yooyu nga xam ne ci lañuy sottee ndox mu salte ak mbalit mi ci sa xol, moo la tax a beru. Na fekk ne mujtama bi, maanaam société bi aajo woowu la. Boo dee kuy jàngale wala ngay faj di docteur wala ngay yow rek fi mën a jiite, yaay jiite julli gi, sañuloo def uzla. Da ngaa war a nekk ci société bi di def, di defal jaam yàlla yi, loolu moo ëpp tuyaaba. Wala nga xam ne yow beru gi ngay beru rëy ak gis sa bopp, ëppale sa bopp nit ñi moo tax, araam na nga beru. Bu fekkee ne sa xam-xam matul, araam na nga beru. Bu fekkente ne nag beru gi itam na la jëriñ ay xalaat yu rafet, ndax da ngay def zikru ak fikru, zikru ak fikru ni ko alquran indee: alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Ñooñu ñooy ñu yàlla gërëm. Zikr ak fikru te doo ko mën ci lu dul beru. Waaye nag charte yi ngi ci. Na fekk ne aajo woowu la ci société bi, na fekk ne jubluwoo ci rëy, wala nga xam ne yow li la ko tax a def da ngay bëgg sa diine mucc, ndax dañoo ni ci fitna joo xam ne kenn mënatu la garder diineem ba mu sell, nga daw. Kooku ay jërë la. Ndax inna allazina ko ci surat Imran naan wa ardullahi waasi'atun inna allazina tawaffahum malaa'ikatu zaalimi anfusihim qaalu fiima kuntum qaalu kunna mustad'afiina fil ardi. Ñooñu ñi nga xam ne waaw kañ dafa am xëy na ci jamono yi jaal beenu lislaam am na mustad'afoona yi nga xam ne dañoo bëggoon a gàddaay jëm Madina, fekk yonent bi ñu téye leen. Waaye dafa diri mbiccam ci keneen képp koo xam ne nekk nga ci mujtama boo xam ne yow mënuloo fee garder sa diine. Yàlla wa ardullahi waasi'a, suufa si yàlla si yaatu na, demal.
Kooku hijra bu war la moom, bu farata la moom, maanaam uzla bu farata la. Kon nga xam ne yooyu yëpp moo bokk ci arkaan tasawuf, nga xam ne benn bu ci nekk ci alquran la jóge ak ci hadis. Ku weddi tasawuf weddi nga alquran, weddi nga hadis, weddi nga waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weddi nga waxi yàlla, waxi yàlla. Al istiqaamatu, jub jaar ci yoon wi xocc, bañ a dëngal, bañ a jàdd fenn, loolu mooy tasawuf. Tasawuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tënk anta mooy ihsaan, an taabudallaha ka annaka taraahu, booy jaamu yàlla mel ne yaa ngi jànloog moom, ndax boo ko gisul mu ngi lay gis. Mooy al iman, al islam, al ihsaan. Xamuñu sax luy tasawuf, koo ci laaj luy définition tasawuf du la ko wax. Kooku ñun na muy àttee lu mu xamul lu mu doon. Historien bi mënul a critiquer médecin bi, médecin bi mënul critiquer ingénieur bi, ndax ki nga xam ne moom li mu nekk, li muy def ak di wax ci kaw xam-xam boo xam ne daf koy jàng ba mokkal ko la ko teg, yow jànguloo ko, xamuloo ko, nga toll fële nag di ko critiquer ak naan li mu def nangam ak nangam. Wax yomb na, wax yomb na. Kon day ñu ngi dal ci Malik de, daañu dal ci ñu bëree baree baree bëri, duñ fi bàyyi kenn sax ci ñun ñu baax ñëpp, duñ fi bàyyi kenn, du kenn, duñ fi bàyyi kenn. Kon ñi nga xam ne ñooy aimmatul islam, ñoo ŋànk ahlu sunnati, ñoo ŋànk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne kenn ku ci nekk am na luñ toxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, ñu xalaat ne moom la si jublu. Malik bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne léegi ngeen gis nit ñi takk seeni gëléem di dem fu sori di wuti borom xam-xam, te duñ gis borom xam-xam bu raw waaye waa ji ci Madina, te Malik a nekk Madina, mooy imaam daaru hijra. Mu ne suñu borom yàlla na yërëm Quraysh, aalim bi nekk si ñoom dana feesal tibaaxal ard ilman. Limaamu Shafii lañ ko teg. Imaamu Ahmad ibnu Hanbal, imaamu Shafii dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko danaa la yëbbante ci Ibnu Hanbal, nee ko daañu ko nattu, mooy almihnatu bi xalqil qur'aan bi muy bëgg a ñëw, waaye bu mu ñëwee danaa ko yëkkatil drapeau boo xam ne du daal mukk ba yawmal xiyaam. Waaye ñooñu nga xam ne yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm leen, ñu ñànk lislaam, nga xam ne bu dul woon ak ñoom du ñu xam lislaam, ngay dal ci seen kaw ngir ñàkk xam. Lu ko gën a bon man de xam nga. Waaw, dana benn bii jeex na, déedéet bii.
Waaw, loolu nga wax nag moo sulli ñu gën a laaj ci Malik. Nga dimbali nu leeral nu lan mooy am ngër ak imam Malik moom moo doon kan, ak mag ñooñu nga xam ne lim nga leen sànq, ñoom ñu gis woon Malik ba tënk nit ñi ci Malik, ndax jaadu na lu mu nekk mu xam ko.
Loo njëkk a wax?
Maanaam lan mooy kan mooy Malik daal, ngirum Malik.
Waaw.
Mu watta ak mu dawana. Jàngale googu addis lim tibboon, maanaam gën a leer googu. Nga dimbali nu ci, ndax jaadu na nit lu mu nekk mu gën koo xam.
Malik ibnu Anas ci taabi'oon yi, maanaam génération bi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di saaba yi, les compagnons, ak génération bi ci topp les épigones, ña ca topp la Malik bokk. Malik jàng na ci 95 sëriñ. Malik def na tashaddud, maanaam balay jël xaddis di ci xiyaas wala mu di ko jàngale wala mu di ko jëfandikoo, dafa tëral ay charte yu dëgër yoo xam ne fokk xaddis bi matal charte yooyu mu soog koy. Malik bi mu faatoo 6 kees yu mag yu fees ak i xaddis suul na, gas nañ ko suul yoo xam ne Malik mosu koo jàngale te daf ko jël. Malik mooy imaamu daaril hijrati, mooy kilifa, maanaam njiital ilimaani waa Madinatul Munawwara. Malik ibnu Anas ñi ma la wax ne jàng na ci ñoom ñu bare noonu, Malik ci boppam dafay kilifa goo xam ne gii suñu borom daf ko beral loxo, suñu borom daf ko beral loxo, defal ko lu am solo. Malik ibnu Anas moomu, ndax Seydina Malik ibnu Anas lu mu bindee al Muwatta, solo nañ ne dafa tëdd ci mbestanum Kaaba gi gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko wabta lil ummati. Tawte a mooy lalalal, xàllal, lalalal fu ñu jaar wala fu ñu tëdd nit ñi. Mu bind Muwatta. Muwatta mën na am 40 exemplaire, 40 nu sax yoo xam ne day wuute ay xadis bii, xadis yi day ne ci bii te du ne ci bii. Lu tax Malik 40 at yi mu ko jàng lépp day dem ba xadis bii doyoon na ko, doyatu ko, ndax xam-xam day yokku toujours, muy gis lu mu gisul woon dindi wecc. Waaye Mudawwana mooy li mu mujj téye, nga xam ne moom soppiwaat ko, ñi mu mujj jàngal ñoo dajale si leçon yooyu le mooy Mudawwana. Malik mooy sëriñu Shafii, mooy sëriñu limaamu Shafii. Moom wax naa 95 sëriñ ñoo xam ne Malik jàng na ci ñoom kenn ku nekk. Kon Malik jàng na lu bare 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 bare. Daañu doon nettali ne amoon na benn faqih bu mag boo xam ne dafa faatu. Bi mu faatoo am benn waliyu bu gént ñaari malaayka yi laajte ñëw di ko laaj. Malik dal di ñëw feeñ ci bàmmeel bi, gëdd leen ne leen ki nga xam ne li ngeen koy laaj jàngale ko lay liggéey ngeen di ko laaj, bàyyi leen ko te dem. Gént nag la, ñu bàyyi ko dem. Lu mu ci mën a doon rek wane ne Malik ko ama ama am am solo la. Waaw, wax ma xam-xamam bu bari, waaye ñu fonk woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Malik bu daan jàngale day jàpp ba set, sol yére yu set wecc yi muy soog a lemmi, suuru ba saf, taal ci waraay li ci kanamam, toog ci kanamu rawlatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenu li bu yëkkatee loxoom teg ko ci kenu li ne borom kenu lii nee na mu yonent bi. Malik fonk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne Madinatu Munawwara du ca war fas wala gëléem wala mbaam wala dara. Malik dóor nañ ko ci talaaqul mukrahi laa yajuuzu ba mënatu la yëkkati loxo bi, ndax ragal yàlla rek, ragal naa wax benn it benn fatwa comme ni ñu ko waxee, benn gàgganti ci loo xam ne du la am te mu xam ko. Talaaqul mukrahi laa yajuuzu taxoon ñu dóoroon ci Malik. Souleymane ibn Daawud benn gouverneur la woon bu nekkoon foofu Madina. Booba Rachid, Haruna Rachid moo nekkoon amirul muminin, maanaam le président de la république léegi. Bi nga xamee ne nag Malik comme Rachid bi ñuy jaayanteeg moom, maanaam bi ñu koy prêter serment d'allégeance, maanaam daal bi jaayante daal la ñuy wax kii nekk amirul muminin ne dañuy jaayanteeg moom lañ koy wax mubayaa. Dafa doon am ñoo xam ne bari dafa leen forcé ñu jaayanteeg moom. Malik nag bi muy jàngale am agent secret bu ñëw, ñu laaj ko mu jàngale ba agsi ci nag ku fase ku ñuy kuy fase te dañ laa forcé sa fase ni dëggul. Ñoom ñu dal ciy déggee ne kon ñi jaayanteeg Rachid te dañ leen a forcé jaayante bi jàppu leen, kon mën nañ ko bàyyi jaayante keneen. Xam nga politique ci loolu la Suleymaan ibnu Daawuda dóore Malik ba mu lot, ñu wat ko waral ko ci mbaam, ñu wëlbati kanamam féete geenu mbaam mi, mu won gannaaw bopp mbaam mi, ñu jaarale ko ci marché yi. Mu naan ku ma xam man a Malik ibnu Anas, ku ma xam xam nga ma, ku ma xamul man ma Malik ibnu Anas, maa ne talaaqul mukrahi laa yajuuzu. Imam Malik ñooñu dëgg ak yàlla jaraloon na leen seen bakkan, jaraloon na leen lu nekk. Malik nag ku li ñuy wax naqar det, maanaam ku am fulla lool la woon ak fayda, toog na 40 at réewul, ree du ko def ndax ñàkk caaxaan. Mu ne toujours fi muy jàngalee ci rôle su yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy ci kanamam lay nekk, sooroor bi kenu bi nekk nii ci càmmooñam. Daf naan jëpp aji wax dafa am lu ñuy jàpp ci waxam ak lu ñuy bàyyi ba mu def borom rëwlatu bii muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Malik ibnu Anas bu ma continuer ci ay xar baaxam ak lu baaxam dana gudd lool, ko ama am solo la, doy na la rek. Sénégal ñi fi nekk ak li ñu am ci xam-xam ak ni ñu xamee yàlla ak ni ñu deewaar, ñoom ñëpp Malik doy leen dañ imale. Du ñooñu rek, demale Espagne Ibnu Arabi, Muhyiddin Ibnu Arabi moomu Malik yi kenn mun leen a lim ci kumalul awliya yi, awliya bari na ci tubaab ñoo xam ne Malik yi ñeent ñooñu ñëpp kenn ku ci ne am nga ay taalibe ci wàllu yu mag yee mag a mag. Malik, Limaamu Ahmadu si Abdul Qadir Jilaani kii la, Hanbali la, ci Limaamu Ahmadu la topp, mooy imaamam ci fiqh nga moom ki ci des. Limaamu Shafi, Limaamul Xazali ñoom ñëpp ci Shafi la ñu ne. Donte Imaamul Xazali léeg-léeg mu wuuteeg Imaam Shafi, comme ni nga xamee ne Ibnu Taymiya léeg-léeg mu wuuteeg Imaam Ahmad ibnu Hanbal, et cetera, et cetera. Waaw.
Waaw, kii Am na ci ñoo xam ne nii maanaam luñ def ci lu baax.
Bu bii àggee da ngeen jéggal, waaw.
Waaw, nee na luñ def ci lu bon maanaam duñ ko fàtte mukk, te luñ def ci lu baax fàtte ko. Ak nee na dafay laaj maanaam ahlu suufa ñoom ñooy ñan ak waaw, suufati ñooy ñan ak yant saasam yan kéemaan la daan wane ci ñoom, ndax dafa dégg ni ñu ñàkkoon lañ.
Ahlu Li ma li ko wax moo leen la ne ci sax fàtte naa ko man.
Doomu aadama lu mu def ci lu bon maanaam du ko fàtte.
waaw Nit ki li mu def ci lu bon am na ci lu mu war a fàtte, am na ci lu mu warul a fàtte. Fàttaliku ngir tuub ak ngir ragal, ngir tiit, moom lu rafet la, daanaka farata la. Li nga def nag ci lu bon nga di ko fàttaliku, di ko bàkkoo ni ki diw sàngam bam la tooñee nga def ko nangam, loolu pour dee fàttaliku la diw sàngam bi nga xamee ne dégg nga fam naa alalam ji, mënu cee dara, mënu cee jot, mënu ci dara, nangam ak nangam, yooyu day wowal xol, day créer ak mbañeel, yooyu moom lu ñu war a fàtte la moom. Waaye nag fàtte li ci bon mooy loo war a tuub, fàtte ko ba doo ko tuub. Waaye lépp loo xam ne lii boo ko fàttee dana far yu bari, da nga ko war a fàtte. Kon warulooy fàttaliku li ñu la tooñ, ndax day sabab ak noone sa digganteeg ñooñu. Lu ñu la tooñ moom da nga ko war a fàtte, li nga tooñ yow nga war di fàttaliku toujours, ndax di ko tuub ak di bu fekkee ne ki nga tooñ nekku fi nga di ko ñaanal, bu faatoo nga di ko ñaanal, bu fi nekkee nga fexe ba balu ko xàq. Nit kon li mu def di ko fàtte bu dee lu baax ci la gëne, ndax du rëy, du gis boppam, du teg boppam ku mën a jaamu Yàlla, ku am solo lool, ku kawe, ku fa ku kon ayib ji ci ba ci fàtte loolu la gën lu baax li. Waaye lu bon li moom bu fekkee fàttaliku gi day tax nga tiit di jéggalu, nga ko war a def. Sidna Omar radiallahu taala anhu ci sulxul Xudaybiya bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa géntoon dugg Màkka, xam nga comme ñoom rek ba ñu gëjee Màkka yàgg na, mën nañ Màkka te climat wu Madina jigu leen, ñu ngi sibbiru di am ay tawat yi ñuy def ak yu kenn xamul. Seen xelit di dellu ci Màkka, nañ mën ñuy way sax di way Màkka ak ñax ya fa sax ak buñ fa nañuy kañ lañ fay delloo te yooyu. Bi sallallahu alayhi wasallam géntee nag léegi ñu dem Màkka, mu wër Kaaba bi. Ba mu leen ko waxee ñu ne kon dañuy umra ji. Bi ñu demee ba jub Màkka ba jege, yéefari Màkka yi yëg ko, yeble ne leen déedéet, du dugg mukk Màkka, maanaam te mënul amuñu ci te ci sunu sañu la bañ. Ku ñëw mu won la ne la léegi ñun ñëwunu ngir xeex, ñëwunu ngir xuloo, danoo ñëw ngir néegu Yàlla bi lañu bëgg a wër, te néegu Yàlla bi kenn amul sañ-sañu tere ko kenn. Ñu bañ ne ko ak lu mu mën a doon daal duñ dégg mukk ñu naan Muhammad sallallahu alayhi wasallam dugg na Makka te waa Makka mënuñu ci dara. Ñun ni ñetti ndaw, Suhayl ibn Amr bi nga xamee ne signé na ak yonent bi la nga xam ne moom la ñu d'accord booba bokk na ca, wax naa ko lu yàggul sax, defe naa ne xalaat soxla ma cay dellu. Bokk na ca yow Muhammad ku dawee ci yow bu ñëwee nun dañ koy téye, waaye ku dawee ci nun bu ñëwee ci yow delloo nu ko, dàq ko. Fekk 10 at nanu fasante duñu xeex, duñu xare nun waa Màkka ak yéen waa Madina. Waaye léegi nag bu loolu wéyee, yow ak ñi nga àndal, nun ñi nga xam ne nun ñoo nekk Màkka, da ngeen ñëw déwén, déwén ngeen di dellu si. Bu ngeen ñëwee du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ci mbaram. Bu ngeen ñëwee daanu génn Màkka wàcc koog yéen 3 fan ngeen nekk si wër Kaaba gi def lu leen neex ngeen dem. Ah, Sidna Omar ne waaye ñii daal li ñuy def dañuy fonto, xanaa ñoom dañoo jàpp ne ñoo nu gën wala ñoo nu ëpp doole. Ñoom ku dawee si ñoom bu ñëwee nun nu delloo ko, te ñoom ku dawee si nun bu demee ñu téye ko. Sidna Omar bu jaaxlewaan ci Sidna Abubakar rek lay dem. Amoon na benn waay ñu daan jàng fële, mu ñu tuddee Sidna Abubakar, mu ah Sidna Abubakar moom ndongo la woon rek, ndongo la. Yéen daal billaay wóor na ma ne da ngeen a naan posen. Abubakar mi ngay wax ndongo la de, Omar mi nga gën a naw, Abubakar la gën a naw ci àdduna. Tey Sidna Omar mën na, Abubakar mën na yonent bi xamu ko, Omar xamu ko, Ousmane xamu ko, Ali xamu ko, ba tey jii vingtième siècle, fin vingtième, yow nga xam ko. Rek yaa dof. Sidna Omar bi nga xamee ne dem na ci Sidna Abubakar ne ko waaw, ñoom ñun du ñun ñoo ne ci dëgg, ñii ne ci caaxaan, du tax ñu duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw. Ne ko gis nga, seede naa ne kii Muhammad mi Yàllaa ko yónni. Ah, man itam seede naa ne Yàllaa ko yónni. Dal dem ci yonent bi ne ko yow waaw, du ñun ñoo ne ci dëgg, waaw, du ñoom ñoo ne ci caaxaan, du tax ñu duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw. Mu ne ko Omar, Yàlla ak bu yonentam bu ñu dogoo ci leen amuloo xaqi di ca opposé daal. Nee na bis boobu dama tiit bay lox, ñaq wu sedd laa génne boobu ba fu ñu toll, fu ma toll di ko fàttaliku, di tuub, di baril sama julli ak sama koor ak sama yeneen jaamu Yàlla, ndax suñu borom baal ma ko. Kon fàttaliku loola, loo xam ne rëcc na te muy lu garaaw nga def ko di ko fàttaliku, am na njëriñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana def bàkkaar, bàkkaar bi yóbbu ko àjjana. Ñu ne ko yow yonent Yàlla bi, loolu nan mën a demee? Mu nit ki dafa def bàkkaar, gannaaw bi mu jóge ci tiit, bañ a tey def benn bàkkaar ngir tiit, dafa ne safara la jëm, di yokk ay jaamu yàllaam, di yokk ay jaamu yàllaam ba suñ borom far li mu defoon lépp ci lu bon, tuyaabaam bari, mu dem àjjana. Kon nit ki li mu def ci lu bon mën na koy fàttaliku ngir mu jëriñ ko. Waaye li mu def ci lu baax nag, bu ko dee wan ak rëy wala mu defee ne moo gën kenn, lu daf koy lor, na ko jéem a fàtte moo gën. Du noonu la tolloon. Ahlu suffa, ahlu suffa ak suffatu mooy gis nga mbaar ni jàkka ji dañu xaddoon lii rek, lii jotaguñu ko xadd. Ñi nga xam ne nag bi ñu jógee Màkk dañuy tumuranke, nekk doxandéem daal yoo xam ne amuñ sax naan fu ñuy dëkk ak yooyu, ñuy fanaan foofu fi nga xam ne am na lu ko tiim, xadd nañ ko. Ñoo ngi leen tuddoon ahlu sunna, ahlu suffa. Waaw, Alquran mi wax ba ne yaxsibul jaahilu aghniyaa mina ta'affufi ta'rifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna naasa ilhaafan, fu mu tàmbalee laysa alaykum lil fuqaraa allaziina uhsiru fi sabiilillaahi laa yastatii'uuna darban fil ardi yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa mina ta'affufi ta'rifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna naasa ilhaafan. Moo ahlu sunnati, ahlu suffa boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jéggal leen ma, bismillah. Xëccal leen ma ndax ma jóg. Ah, nan ñaanante ba. Waaw, nan ñaanante.
Yéen mbokki jullit yi, fekk leen ko fii, jox ko addiya ngir Sëñ Tuuba. Yéen mbokki jullit yi, ñëw leen jox ko addiya ngir Sëñ Tuuba. Jox nanu njariñ, liggéey na Sëriñ Tuuba, gindi nanu, yar nanu, xamal nanu. Te bu doon leneen ba tey yéen a ngi joxe, ñëw leen jox ko addiya ngir Sëñ Tuuba.
إن